Yëkkati bokk na ci soit nga nekk góor wala nga nekk jigéen. En tout cas, mu mel ni moom dafa jël ay décisions fermes ci lu soxal wàllu woowu. Ban jàngat ngay def ci discours bi Donald Trump yëkkati, rawatina kàddu yooyu nga xam ne daal na koy jagleel ci mbir moom?
Mu nekk benn sortie bu am solo. Donald Trump jël na ay décisions yu am solo yoo xam ni mu ngi commencé di respecter promesse yi nga xam moo nekkoon ay promesse de campagne. Parce que lii ci la bokkoon. Amul ñaari genre, amul ci àdduna lu dul ñaari genre, muy góor ak jigéen. Leneen lu dul loolu, kenn xamul nu mu tudd et ça n'existe pas. Loolu promesse de campagne la et dafa war a nekk tey modèle partout dans le monde. Ñu rafetlu courage bi mu am, détermination bi mu am, fulla ji mu am, matuwaay yi mu jël pour yëf yi wax ji leer nañ. Mos naa ko wax ci jamono yooyu, Maître Omar Youm moo nekkoon ministre bi wax lu jëm ci wàllu transport ci gouvernement bu Sénégal. Bi ñuy wax affaire permis d'identité, ñu naan genre bu la neexee nga def homme, bu la neexee nga def femme, bu la neexee nga def genre. Ma ni genre moom existé wul, genre moom amul. Mbindeef moom day nekk góor mbaa mu nekk jigéen. Genre moom amul genn, amul tànk, amul bët, amul nopp, kenn xamul lu mu. Genre moom genre la. Genre moom da ngay nekk genre góor mbaa nga nekk genre jigéen. Mais ba ne bëgg indi créer beneen genre boo xam ne kenn xamul lu muy tekki, loolu bokkul ci courage politique. Te njort naa ni xeetu courage yu mel nii, suñu kilifa yi daañu ko emprunté ci Donald Trump. Gis nga, am na ay xeetu phénomène yu am ci àdduna, nekkoon musiba bi àdduna nekkee àdduna ba léegi, dafa existé woon. Mais naka jekk ki ko doon def ñàkkoon a wóolu boppam ci société bi, tax na da ko doon nëbb. Mais bu ñu demee tey ba bëgg a imposer nit ñi, ñu ni ko fàng ci suñu kanam, di ñu ko forcer ba bëgg koo saxalal loi boole ci protéger ko, xam nañ la muy def baaxul. Ka ñu dem ba utal benn statut boppam bu ñu ko war a protéger, que kenn warut a am ci moom yoon dëgg-dëgg, créer koo xamante ni bii bi muy judd judduwaalewul loolu, te Yàlla bindewu ko noonu. Yàlla góor ak jigéen la bind, zakar wal unsa la bind, góor ak jigéen. Leneen lu ci yokkuwaat du yëfu nit. Ci nit diggante góor ak jigéen googa nag, ku nekk Yàlla ba mu la bindee am na lu mu la accompagner ci wàllu bind, ci wàllu melokaan. Am na itam ay manquement yu nekk ci yow, am na itam tawat yu la mën a dab. Tey booy jàng ban góor moo war a nekk imam, bu weesoo xam-xam bi, weesoo yi mu war a am ba yi mu war a àndal yépp, am na ci ay xeetu feebar yu mën a tëb dab góor, am na ay xeetu melokaan yu mën a dab góor, am lu mu wàññi ci ab cëram ci wàllu lislaam, mais teewul toujours góor lay nekk. Bu dee jigéen pareil. Mais genre moom, ni ko Donald Trump waxe tey, président yépp ñoo war a jël ci moom modèle, wax ko mu leer naññ, ñu bañ a bàyyi xel benn obédience wala benn lobby buy mettre pression. Àdduna moom ñaara fi nekk, góor ak jigéen. Bu fekkee nekkoo góor, da ngay nekk jigéen, waaye nekkoo góor, nekkoo jigéen, nekk ci digg bi lëmbal lëmbale. Même bu fekkee da ngaa soppeeku di sol lu la neex, toccamiku ba xees pecc, teewu laa doon góor. Waaw, même bu fekkee da ngay sol ay treillis di tëb di bonde, fekk nga nekk jigéen, teewu laa doon jigéen. Ay garçon manqué, ay fille manqué, détail la. Kii daa yoroo ci ay jigéen, caaxaan la. Nit dafay nekk góor wala mu nekk jigéen. Nit nag Yàlla mën na ko bind mu tàyyel wala mu teey wala mu yaafus wala mu sawar wala mu njaxlaf wala mu tàng wala mu sedd, lu mu ci doon nature la boo xam ni Yàlla moo ko def ci nit. Te Seydina Ali dafa wax ne at-tabu aqwa min tatabbu'in, c'est-à-dire que ni nga juddoo mel noonu muy sa nature, mu ëpp doole nature bu ñu la abal. C'est-à-dire que li wolof di wax, bu la bon tawee ànd la ku bon, d'accord, mais bu fekkee baax di sa cër, yàgg yàgg da ngay dellu soit ca fa nga nekkoon. Mu dàq li ñu naan ko wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk borom toog ca. Ah kay, ànd yaa ngi fi libre, muy toujours fi nga orienté sa bopp, foofu rek ngay am accès. Mais bëgg a bàyyi aw askan, xam nga loolu nag li ko gën a lëndëmal xalifa mooy comme genre ONG yi nekk fi di defal promo jikko yu bon yi sans ñu rendre ci compte. Bu dee chaque jour nga tudd ak góor jigéen, chaque jour nga ni diw fóon na ko, diw génne na poojam, diw génne na dëndam, diw génne na nangam ak nangam. Maa ngi nuyu bu baax courage bu soye bu jóg bi nga xam ne am na ko.
Yenn ci ay oustaz di wax ci ay télé ak rajo, yenn saa yi dañuy exagérer, dépasser les bornes, ba jël yonent bi def ko morom, wala sax Yàlla def ko morom. Mu ni leen: yéen ñi wax ay góor ci ay góor ak ay jigéen, di wax ay pooj ak ween, xanaa doon wax itam ci ñii nga xam ni dañuy jël l'islam bi di ko tekkee ni mu leen neexee, wala jël yonent bi def ko morom, wala jël Yàlla def ko morom. Mais il a posé une bonne question et loolu mooy courage, parce que boo fekkee da nga bëgg rek wax doo nga intéressé la pour ñu déglu la kese kese, nga jàpp dund yonente bi sama waay di ko mbécce cece, di ko mbécce cece, ba nga xam ne yow li ngay wax dara tegutul ci wàllu xam-xam. Au lieu ñu recadrer la, ki la war a recadrer di war a sàkku ci yow pour say démarche yëpp tegu ci xam-xam. Moom ma ngay xool ku génne poojam wala ku génne weenam. Loolu mu lay intéressé. Fii la fulla ji nekk, parce que lii nii xam-xam la de. Xam nga ñu bëri tey Sénégal boo nee genre, dañ naan genre genre, waaw, dañu war a fexe ba yemale góor ak jigéen. Mais même bu ñu leen yemalee ci wàllu droit, wàllu devoir, wàllu am-am, wàllu position, wàllu liggéey, mais jigéen ji jigéen lay doon. Mais góor gi góor lay doon. Kon Yàlla li mu bind muy genre, da ngay nekk góor rek wala nga nekk jigéen. Et loolu mooy réalité bi nga xam ne tey mbooleem pouvoir yi ñëpp dañ ko war a jël àbb ko, di ko jëfandikoo, exiger ko, bañ a am complexe benn lobby. Voilà la réalité. Bañ a topp yeneen organisation nekk yoo xam ne toujours ñu ngi promouvoir, ah, dañu war a jox jigéen gëddaam, dañu war a jox góor gëddaam, ah, ñii dañuy fecc di fóonante, ñii dañuy génne ay pooj. Nañu wax ci leneen lu ëpp fulla, mooy approfondir débat bi ak question bi nga xam ne Donald Trump teg na ko. Muy ñaari genre moo am, kenn mënut a créer beneen genre. Genre bi day nekk góor wala mu nekk jigéen. Et c'est tout. Approfondir ko nag, défendre idée boobu. Mais toujours yaa ngi critiquer loo xam ne xëy na yaa ngi koy defal promotion te rendoo ci compte aussi yu mel noonu. Wax dafay gàtt te leer quoi. Genre góor la wala jigéen. Et c'est tout. Man de rafetlu naa courage bi nga xam ne Donald Trump am na ko ci promesse de campagne am. Déjà mu ngi koy commencé di respecter ci côté immigration, ci côté résident yi nekk États-Unis dëkkuñu fa, ci nan lañ fay duggee, et cetera, ak yoo xam ne daf ko supprimer. Am na yoo xam ne daf ko supprimer ci ay décisions yu ñu jëloon ci wàllu ay médicaments yu ñu wàññiwuloon ñenn, teg ko ci wàllu politique ak yeneen ak yeneen yoo xam ne déjà muy commencé di jël ay décisions yu dëgër yoo xamante ni bii dafay yaraat américain bi. Tey xam nga occidentaux yi li ñuy gën a devancer mooy yar, fexe ba écarter fa lépp luy tooñ ak yu mel noonu. Et c'est très important. Donc waxu kilifa dafay leer. Genre daal ñaar lu góor wala jigéen.
Voilà, xam ngi noonu, góor wala jigéen. Maam yi, ban position ngay daal di amee, ngay joxe ci kàddu yi Donald Trump?
Man de, ma ko déggee dama koo tàcc. Félicité ko ci bu baax a baax. Xam nga lu tax? Parce que dafa xàll yoon bi. Naan lu waay ñemelu woon rek, jamono ji c'est le moment ou jamais, parce que am na loo xam ne kenn du ko promouvoir ci dëkk, rawatina réew. Jamono ji nag moom, ah, li courage bi Donald Trump am na ko président yu bari am. Xam ne ñaar moo am, góor wala jigéen.
Wala jigéen.
Voilà.